الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassirou, xalif général des mourides, ci kilifteefu Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Abibullahi Mbacké imam, Sëriñ Bassirou Mbacké jëwriñu Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Abibu Mbacké. Mbokk yi, ñooy am mbégte di leen yégal ak fàttali bésub mag bi di bésub daara yi Sëriñ Abibullahi Mbacké, di bés buñ ko baaxoo di fàttali ko. Ma ngay xewee nag ca Touba Daaru Xuddus. Bés bi ñu ngi koy fas yéene amal 13 fan si weeru tabaski bi, yemoo 10 fan si weeru juin si atum 2025 bi. Mbokk yi, au fondation daaray Serigne Abibullahi Mbacke imam ñoo ngi koy yëgal mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, soppe yi, joge ñaale yi, fépp fu nu mënti nekk. Bés bi ñoo ngi si woo képp ku mës a jaar ca daaray Serigne Abibullahi Mbacke, moo xam génération bu mu mën a doon wala daara bu mu mën a doon si daara yi, ñu ngi la koy yëgal, di si nag sàkku seen teewaay, incha Allah, buñ si àggee. Rawat na nag ñoo ngi si woo waa kër Serigne Mbacke Kajoor gépp, di leen koy yëgal, di si nag sàkku teewaayu ñëpp, incha Allah. Mbokk yi, bés bi dinañ ko fas yéene amal si programme bi: 9h ñu dalal gan yi, 9h30 minutes programme bi fas yéene tàmbali, fas yéene amal ay waxtaan, jox kàddu kilifa yi. Bu nu jullee nag tisbaar ba noppi, wéyal ba 15h, ñu nag ñaanlante ba beneen yoon, incha Allah. Ñoo ngi si nag sàkku teewaayu ñëpp. Képp daal ku déglu annonce bi, jàppal ni mooy sa invitation si bile xew-xew bu mag.
فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم.